Tey bég nag ci aaya bu am solo boobu yi nu indi ci jotaay bi, muy wa innaka la ala xuluqin hasim. Di wax ju rëy rëy nag joo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, comme ni nga ko waxee. Te waxin wi day wax ju rëy, waaye waxin wi mu waxoon ko waxin wu rëy, ndax boo seetloo aaya bi ci ñi nga xam ne dañoo jàppee baatum nuun muy suratul xalam ci la ne. Ñi nga xam ne dañoo jàppee baatum nuun muy aaya, kon day doon cinquième aaya. Ñi nga xam ne nag dañoo jàpp ne nuun du aaya, wal xalami wa maa yasturuun ji mooy aaya, kon day doon quatrième aaya. Waaye boo seetloo benn muy quatrième aaya wala muy cinquième aaya, lu mu ci mën a doon, da ngay gis ne aaya yi ko jiitu yëpp dafa mel ni annonce la boo xam ne dafa jëm rek ci information bu rëy boobu. Nga xam ne kon su borom da ko defal introduction bu kawe, mooy di waaj a wax lu rëy rëy, di annoncer information bu rëy, defal ko nag introduction ak développement bu rëy pour attirer attention ci li nit ñi diglu. Su borom xeetu waxin woowu sax la def ci aaya bi ngir nga xam ne kon lu rëy rëy li ñu bëgg a waxtaane. Ndax boo seetloo bi mu ne bismillahi rahmaani rahim, ndax ci bopp saar la ko def, dañuy nuun wal xalami wa maa yasturuun, te ci ne maa anta bi nihmati rabbika bi majnuun, ne wa inna laka la ajran gayra mamnuun, doog ne wa innaka la ala xuliqin xasim. Gis nga boo xoolee sax foofa la yemale damir mu xaatab yi, nga xam ne foo jàkkaarloog moom di wax ak moom. Boo seetloo introduction boobu ma la wax sax ni mu rëyee, mais bi mu tàmbalee ba ne bismillahi rahmaani rahim, daa jékki-jékki rek ne nuun, daa di waat, giñ naa man Yàlla ci nuun. Xam nga lii bëgg a wax rëy na, ndax Yàlla mu wax rek warees na koo diglu, ndax mooy Yàlla subhaanahu wa taala, waaye rawatina nag mu waat ca nuun googu. Borom xam-xam yi am ca ay déggin, ñenn ñi boole ko ci li ñu tudde alxuruful munqati'a yi nga xam ne dañ koy firee allahu a'lamu bi muraadi, mooy Yàlla rek xam la mu ca namm. Am ca nag ca borom xam-xam ya nag yoo xam ne indi nañ ci ñoom ay secret ci aw pirin, te ñooña bokk na ca ñoom ku mel ni Abdullah ibnu Mas'ud ak Mujahid muqaata ak Xaatada muxaatada ak ñeneen bari nanu. Boo demee ci tafsir bi nga xam ne moo leen tudde Tanwirul Mixbaas fii tafsir Abdullah ibnu Abbas, da nga ko ca fekk. Ñëw na it ci tafsir bi nga xam ni moom la ñuy wax at tashil li hulumi tanzil, waaye it dana dikk it ci tafsirul kabir ak yu baree bari yoo xam ne ñi ngi nittali Seydina Abdullah ibn Abbas ak ñoom ñooñee ni nuun sunu borom kat da caa jubloo waat ci benn ci mbindeefam yi, di mbindeef moo xam ne da caa denc ay secretam. Mbindeef moom mi mu wax ni keroog bi Yàlla sàkkee juróom-ñaari suuf, muy al ardu sab ak diisaay bi ak kiimaan yi ci nekk yépp, nga xam ne suuf kiimaan la, diggante suuf ak morom ja bu ne doxub 500 at la, guddaayu suuf ak morom ja ju ne it longoor ba doxub 500 at la, yaatuwaay ba it doxub 500 at la. Borom xaraa isul majalis fi qasasil anbiya andi na ko ci téere bi. Loolee lépp nag boo ko boolee ak diisaay ba ak la muy rëy nii na sun borom ci xereñam.